La justice, c'est qu'il ne revient pas au gouvernement d'interpréter la Constitution. Et donc, rien n'empêcherait le président Macky Sall, s'il parvenait à décrocher ce second mandat, de pouvoir briguer un troisième mandat en 2024 en considérant que l'article 27 n'était pas applicable à son premier mandat puisqu'il ne pouvait pas rétroagir.
La Constitution du Sénégal, à l'heure où je parle, elle parle de ñaari mandat wu 5 at.
Dëggu rek am solo. Macky def na Touba loo xam ne Ablaye Wade def ko. Illaa Touba gi rek exemple la. Forage yoo waxi noppi, fu mu fekkoon benn yóbbu na ko ñaar. Nañu waxante dëgg te looluy dëgg.
J'ai mon épouse qui dépose mon fils à l'école. Attendez. J'ai mon épouse. Mon fils a cours à 10 heures au lycée. Avancez, defal ni ça c'est mon épouse. Vous ne pouvez pas l'empêcher de sortir. Voilà. Maintenant c'est la sortie. Ñëwal.
Bàyyi la mu jàll.
Won nañu tey que doomam moo ñu gën. Man nag maa ngi soog a gëm li Sénégal yi di wax, waa ji boppam la gëm ak njabootam. Nan ngay mën a woowee ay manifestation, nee leen génn leen ñëw jàkkaarloo policiers yi, yow nga xëy suba teel di négocier ak policiers yi pour sa doom mën a génn dem jàngi, sa doom Mouhamed mën a dem jàngi, man sama doom mu war a génn ci mbedd mi, doomu keneen wala man sama rakk wala sama nijaay war a génn ci mbedd mi.
J'ai mon épouse. Mon fils a cours à 10 heures au lycée. Avancez, defal ni ça c'est mon épouse. Vous ne pouvez pas l'empêcher de sortir. Voilà.
Gis nga tey bépp kuy woowee boppam patriote, boo génnee ci mbedd mi naan da ngay manifestel pour Yewwi wala Ousmane Sonko, war nga say waajur war.
Bu ma tàggale sama doom ji, yàlla na la Yàlla tàggale sa njaboot.
Bal toy yuur gi sotteeku mu daanu mu ne këpp, ñu ne deena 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 deena. Xam nga xale bu ndaw woor ba ngoon ab di jóge fee dóor ko bal fetal bu dee daa yóbbu. Moteur ma ji moom ko moo tax xale mi tuuti tuuti moo ma jënd moteur oto. Xale bu ndaw ñu bëgg ñu faata ba sama doom xale bu ndaw.
Ci yoo xam ni kaay lañ ngeen génne ngeen xeex, moom mu denc ay njabootam ci biir këram, dafa war a jeex ci Sénégal. Dañoo war a am xel ñun.
Donc nga la waay jeunes yi dañuy toog xaar, incha Allahu rabbi, ba élection jot ñu jël suñu carte dem voter.
Ñëpp maanaam xale yu ndaw yi instant gisutoo kenn, mais Sonko yow moo ñoo ndey bàyyi yow.
Bu ci kenn dem di tayle seeni life.
Kon ñun suñu bakkan bu ñu nangu kenn duñu ko tayle. Non à la violence nañu wuyoo.
Tey leen yéen ñëpp seen njaboot seen biir kër. Ñun Sénégal gi jàmm lañu mës a xam, suñu maam yi ba léegi jàmm mos a am.
Ci dee sa yaayee perte lañ lay ndàmpaayal seddu xol dooma gën a neex fuuf boo des 200 jox suñu xol day seddu guy. Kon nag bu leen kenn ndax dem leen xeex loolu.
Kon maa ngi dégg Sonko di woote benn manifestation te ñun demuñu ndeyam, ndax ñun Sénégal lañ dëkk, ku bëgg ñàkk sa bakkan da nga dem.
Que ni bu leen kenn utiliser pour des fins politiques, ñoom lañ dem régler ji seen problème, parce que bu seen problème jeexee ñu nekk seen balaxal madaa fàtte nañ leen. Saa bu ñu amaatee contentieux ak Macky Sall dañuy toogaat ci rajo beeg télé bi di tànqal nit ñi, génn leen, génn leen.
Te ëllëg soxla nañ leneen si réew mi lu dul ay manifestation, waaye bàyyi yooyu waaye.
Dem wëri ndey mbokkam yi ñu marsal ko, waaye ñun kenn du génn naan day marsal kii Ousmane Sonko. Booy yëpp lay sensibiliser ndeyam, kenn du si dem.
La jeunesse sénégalaise, ne soyons pas dupes, ne soyons pas naïfs.
Ñun jeunes yi kenn duñu sàkketoo, parce que ñun ñoo bëgg suñu réew, bëgg suñu askan tamit, bëgg suñu liggéey na dem xooli leen.
Ndax ñun dañoo sonn, xool bii passé lu fi jot a am, gars yi yàq nañ seen oto, kenn liggéeyul, kenn demul.
Affaire bi loolu la, amul say yee, gëmuñu yooyu. Sonko dund rek la ñu bëgg ñun, amul tuunu ndeyam, demuñu sax.
Est-ce que pare ngeen pour combat boobu? Lan la leen combat boobu jaral? Lan la leen jaral laa bëgg a dégg. Lan la leen jaral? Kon bis ni ki tey, restez à l'écoute.
Parce que dinañ leen jox ay instructions yu leer, yu limpide, parce que mbir mi jeexagul. Bu dee dem nañu ba gis ni nag nee nañu liste nationale Yewwi Askan Wi du bokk ci élection yi, fii Sénégal élection du fi am. Wala suy am, déglu leen ma wax leen, wala suy am, fépp fu Benno Bokk Yaakaar génn ne day dem wote ji, def leen ak ñoom noonu. Foofu laa yem.
Ko de kenn ku nekk ak pexe ya ngay lal ngir mën a mucc ca gërënaat yi.
Duggee dugg leen na ngeen xool, dugg leen.
Bu dee góor ngeen. Il faut rentrer.
Non, dañuy wax waaye Sénégal moo neex te bari comédien. Yow woote manifestation ba jouru manifestation jot, nga taxaw sa quatrième étage tiim gaa yi naan leen dugg leen. Jamono jooju ñaax nga boy yi ba ñu nekk ci mbedd mi dóoranteeg dàqanteeg policiers yeeg gendarmerie. Yow nga taxaw ca kaw ab terrasse, xaw ma ab étage, naan gaa yi dugg leen. Yow bu la xeex ñoroon Bart, doo wàcc dem jéem a forcer bunt bi xeex ak gaa yi, mais taxaw sa kaw terrasse naan yéeg leen.
Arrestation. Voilà, arrestation de Ahmed Aïdara, le maire. Monsieur le maire.
Gis nga ko de, kenn ku nekk ak pexe ya ngay lal ngir mën a mucc ca gërënaat yi. Bàyyi ko gone yi nag ñu di ko noyyi. Gis nga Ahmed Aïdara moom pexe mii la lal, moom daa génn rek daw songu policiers yi, nga xam ne jàpp gi ñu ko jàpp moom da cee sant Yàlla, ndax xam nga ñu jàpp la dugal la ci oto bi yóbbu la daa gën a neex fuuf taxaw ci mbedd mi di ko jooranteeg ñoom gërënaat yi. Gone yi yeewu leen.
Mais dama ne la, c'est facile. Pourquoi aller foofu directement place de la Nation? Non, bu Castor yëngoo, Derklé yëngu, Patte d'Oie yëngu, Parcelles Assainies yëngu, Cambérène yëngu, Yoff yëngu, Tëngéej yëngu, Pikine yëngu, Guédiawaye yëngu, fu ne yëngoondoo toute la journée, commune booy génn fu ne. On n'a pas besoin de tout ça. Place de la Nation def kii maa ngi dégg na ñoom.
C'est impossible. Ce que vous êtes en train de faire, je sais que beaucoup leen ko sax. Ki leen ko sax nañ ñemee wàcc fii. Celui qui vous demande ça, Antoine Diome, dites-lui de descendre ici sur le terrain.
Déthié arrêté. C'est la première arrestation de la journée d'un leader.
Vous ne voulez pas.
Laissez-le, laissez-le marcher.
Li ngeen di def bëggu leen ko.
Non, marchez.
Wax leen Antoine Diome ak Macky Sall ñu wàcc. Ce que vous êtes en train de faire, bëggu leen ko. Mais c'est quoi maintenant? C'est quoi? C'est quoi le problème?
Reculez, reculez.
Mais fan laa jëm? Fan laa jëm? Mais s'il vous plaît, fan laa jëm?
Ouvrez le
Ouvrez.
Écartez-vous, s'il vous plaît. Écartez-vous.
Arrêtez, Déthié Fall, arrêtez.
Écartez-vous, s'il vous plaît.
Déthié Fall, arrêtez. Arrêtez mi ñoo ngi koy dugal ci fourgonnette gendarmerie bi. Déthié Fall ñu ngi koy dugal ci fourgonnette gendarmerie bi. Déthié, le leader de PRP.
Mais c'est pour aller.
Montez, monsieur, s'il vous plaît. Montez, montez.
Montez,
Faut pas nous obliger.
Mais obligé quoi?
Faut pas nous obliger.
À me brutaliser.
Faut pas nous obliger.
À me blesser.
Non, Non,
À me brutaliser. À faire quoi? Mais
Déthié arrêtez. Déthié arrêtez. Déthié Fall arrêtez. Ah, vous avez suivi en direct l'arrestation du leader du PRP Déthié Fall. Ah, moom gis ngeen ko, moom lañ doon arrêté noonu. Dugal nañ ko ci fourgonnette de la gendarmerie. Ah, moo ngi noonu taxaw ci biir, ngeen koy gis. Déthié Fall arrêté.
Tëj nañu oto ba.
Waaw, la porte de la fourgonnette fermée.
Fermée, oui, Déthié Fall.
Gendarmerie yi jàpp nañ Déthié Fall. Ki nga xam ne mooy Khalifa Sall moom ma nga doon dem. Jàpp nañ Déthié.
Président, ñu ngi ci sa ginnaaw. Président.
Tëj nañ seen fenêtre ba.
Ah waaw, de la résistance. Boo yaa ngi yëngal. Waaw, ñu ngi yëngal kay.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen di jaar bu baax, leen jox seen wàccuwaay. Vidéo bi Habib Sy def rek war naa yee képp koo xamante ni rek ndaw nga nekk fii ci Sénégal. Xam nga kii nekk ci këram naan xale yaa ngi yëngal.
Te luy njiig njaak ñoom ñooy njaak te demuñu ca xaañu ba. Seeni doom demuñu, ñu toog seen biir kër nan xale yaa ngi yëngal. Lii nag kenn ku ci nekk war nga ci yeew bu baax a baax.
Kattandeem.
Dañ koy respecter en tant que institution. Ok, Macky Sall, gars yi, il faut nga jël sa responsabilité, ñuus leen ba ñuy bëgg a dee. Waxuma le peuple bi, ngeen baal ma ci expression, mosuma utiliser yenn langage yi, ngeen baal ma, mais jàppal leader yi, ngay xool lu ñu nekkee ay tapet, dóor leen ba ñuy bëgg a dee. Laa ni Macky Sall, jàppal leader. Gis nga keroog bi ñuy daw Médina, loolu mooy ñoom. Pour ko xam naa ngay def loolu pour boy yi mën a teg bët ne gain jëngu yi ngeen di jëngu yéen boy, ah ñoom duñ jarul leen ko quoi. Noonu la ñu làqee seen famille. Macky Sall wane loolu, dóor leen ay liif ba ñuy bëgg a dee.
Suba nag mooy bésu fulla, mbokk yi, bu leen ko fàtte, bésu fayda, bésu jom.
Su ngeen duggee nag, su ngeen duggee na ngeen xam nu ngeen di duggee. Dugg leen nag, ngeen xool, dugg leen.
Est-ce que pare ngeen pour combat boobu? Lan la leen combat boobu jaral? Lan la leen jaral laa bëgg a dégg. Lan la leen jaral? Kon bis ni ki tey, restez à l'écoute, parce que dinañ leen jox ay instructions yu leer, yu limpide, parce que mbir mi jeexagul. Bu dee dem nañu ba gis ni nag nee nañu liste nationale Yewwi Askan Wi du bokk ci élection yi, fii Sénégal élection du fi am.
J'ai mon épouse. Mon fils a cours à 10 heures au lycée. Avancez, defal ni ça c'est mon épouse. Vous ne pouvez pas l'empêcher de sortir. Voilà.
Gis nga tey bépp kuy woowe boppam patriote, boo génnee ci mbedd mi naan da ngay manifester pour Yewwi wala Ousmane Sonko, war nga say waajur, war nga sa bopp, ndax Ousmane Sonko wan nañu tey que doomam moo ñu gën. Man nag maa ngi soog a gëm li Sénégalais di wax, waa ji boppam la gëm ak njabootam. Nan ngay mën a woowee ay manifestation, nee leen génn leen ñëw jàkkaarloo policiers yi, yow nga xëy suba teel di négocier ak policiers yi pour sa doom mën a génn dem jàngi, sa doom Mouhamed mën a dem jàngi, man sama doom mu war a génn ci mbedd mi, doomu keneen wala man sama rakk wala sama nijaay war a génn ci mbedd mi pour reyante ji, moom doomam mu gis école yu baaxee di jàngi. Moom la xëyee tey, vidéo baa ngi nii. Léegi nag yéen leen patriotes yi, xippi leen seen bët xool ndax kii weeg nañu wala weeg na Sénégalais yi. Kii kuy yabaate la, kii lu ma ko bëgg wax tey dama koy xeeb, kii ku bon la.
Pour que leurs enfants ne soient pas utilisés par des politiciens aux abois. C'est ça la vérité. Ces politiciens qui emploient les enfants, mais qui se mettent devant les enfants, qu'ils aillent à une école, quand les enfants sortiront pour faire des dégâts, qu'ils se mettent devant. Mais on ne les voit pas. À ce moment-là, ils sont couchés chez eux, tranquillement, avec leurs enfants, eux, et ils envoient les enfants des autres, n'est-ce pas, devant les forces de l'ordre. Comment on appelle ça? C'est de la lâcheté.
De la résistance. Waaw, ñu ngi yëngal kay.
Sonko moom mi ngi wax Macky Sall mi ngi xëy di defar dëkk bi.
Barki Serigne Bamba Mbacké.
Xool leen li muy def ci dëkk bi. Projet yeeg yëpp mi ngi jolli. Sonko xëy di mbel mbeli.
Dawoo leen suñu yaram sax.
Eh tous ngaan ma nii. Yow Sonko moytul sa bopp laa la wax, nga naan ay nii ak jeunes yi. Xam nga ne yow yëngalal, mënoon ngaa yëngal. Waxoon naa la doo yëngal. Jeunes yi rocceeku nañ ba set si yow wecci.
Lépp lu góor yàlla di def ñoo leen ko dàq fuuf.
Billaahi ñu ngi seen biir nag. Wax naa la ko, nee naa la dinaa saytu sa dossier ba xam sa dossier carrément. Yow Sonko dawalkatu saret laa, Ousmane laa tudd, mais yow tuddoo Sonko. Yow kenn xamul sax li nga tudd, kenn xamu ko, ndax yow nitu fitna nga. Heure boo ñëwee ci dëkk bi rek xeex commencé am, nit ñi commencé.
Démb jënd ngeen glace, yéen a jënd glace.
Naan ko ba mu seddu guy.
Glace.
Xooj di naan ba mu seddu guy. Macky Sall dong troisième mandat.
Dawal.
Président Macky Sall day jóob ana noonu waxati leen.
Ah, Cheikh Ngaye ngi nii, uude Macky Sall baa ngi nii.
Waaw Bamba.
Ah.
Démb dama seetaan benn direct Sonko lee.
Sonko lee.
Waaw, Sonko lee. Mu metti ma trop.
Ndeysaan.
Bamba, Casamance boo bokkul ci Sénégal.
Aha kay.
Ah.
Aha kay.
Léegi nag moom nee na président Macky Sall day jaxase Sénégalais yi ak waa Casamance. Loolu amul. Loolu du dëgg.
Du dëgg.
Macky Sall dafa jël 582 milliards investir ko biir Casamance.
Ah.
Casamance bu njëkk, jigéen ñi bu ñuy dem di accoucher sax dañuy am problème.
Problème.
Ci yenn village yi. Mu def ko ay pont.
Cey.
Xar kanamu Casamance ñëpp a gis ni mu changé.
Macha Allah.
Fépp la tali, def fa réalisation yoo xam ne li mu def ci yeneen raison yi.
Amul fenn.
Macky Sall, dama ni la foo ko làmb da nga koy daj.
Dëgg la.
Moo tax nañ arrêté yi muy wax. Sonko, arrêté li ngay wax. Fii Macky Sall la fi ne. Léegi nii mouvement dooleel Macky Sall lañ jógee.
Ñu ngi koy woon sax.
Fas yéenee dooleel Macky Sall.
Macky Sall.
Ba li mu bëgg ci Sénégal lépp mu def ko fi. Copain.
Président Macky Sall day jóg. Topp la ñu ñu wan leen biir salle bi ngeen xool. Salle baa ngi nii de. Ñëpp doole président.
Dooleel président Macky Sall. Lii moo ñu yitteel. Te Macky Sall, déggoo li ma la, 2024 sax dañ koy doole.
Raison 14 raisons yi fi teew nii yëpp.
Yëpp président moo leen tax a jóg.
Waxtaan ak yow. Yaa ngi comprendre? Donc je pense que su ma sañoon fii ñëpp dañuy jël
Day ana noo de waxati leen. Waaw waaw.
Parce que ñëpp sonn ci mouvement, ñëpp sonn ci groupe.
Waaye gis ngeen ñii ñëpp de.
Ñëpp ñooy wax seen xalaat.
Président Macky Sall moo leen tax a jóg. Salle baa ngi nii fees
Temps bi moo ñu dul permettre pour kenn ku am na jigéen ñoo xam ne
Yiw mu ngi noonu, doomu Caaroy.
Rek waaw.
Yaa wóor.
Kese ak yow Bamba Dieng. Bamba Dieng moo wóor. Bamba Dieng moo wóor. Ko ne leen booy bi moo wóor. Moo wóor de.
Daw leen abonné ci moom, moo fi nekk de.
Ngir moom mu doxal dem ci kanam, dinañ ko yombalal parce que bu réussir, Sénégal réussir. Macky Sall nag dafay jóge mu voté ne léegi ku toog ak Sénégal ñaari 5 ans ngay def, ñaar moom ngay def. Def na benn, mu des benn. Beneen bi da koy def par force parce que Sénégal, beneen bi da koy def par force parce que cet mouvement national de soutien au président de la République boo ko soxla sax mu sori trop parce que Sénégal fii mu ko jeexal, da ngay ñëw def, sa morom ñëw def. Yàlla na fekk mu sori trop ci émerger Sénégal, amaana bu boobaa sax.
Sénégal ñu ngi leen di béggee, di leen tiitaroo. Waaw, Ali BCEAO la mooy wax ak yéen. Mais Sonko, dimbali ñu ngir Yàlla. Ñun Macky Sall lañ gëm. Ñun gëmuñu ay nekk fii di indi ay attroupement, ay coow. Ñun gëmuñu loolu men.
Fitna nga bëgg a indi ci réew mi.
Waaw.
Taal nga bëgg a def réew mi.
Waaw.
Yeneen taal sa.
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, dimbali askan wi. Ousmane Sonko, sonal nga ñu, xeex guddi, xeex bëccëg, reyante bi dañ see sonn, amaloo ñu benn njëriñ. Bu nefee suñu jeunesse bi di reyante, ñu leen di rey rek. Dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi, nga bàyyi sa luy ñàkk fayda nga def. Yàlla boo gañee réew mi.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Sonal nga ñu.
Ah oui.
Cotto nday nii.
Waaw, jeunesse bi am leen jom ngir Yàlla. Gisoo ñun ñu ngi nii garage nii di job nii. Waaw, ñoom jaasa yi nii, gaa yëpp a ngi nii. Waaye Sonko sax, waaye Sonko, waaye yow, waaye Sonko, yow sa biir a baay yaa ngi sonal. Sonko sonal nga ñu, lakkal nga ñu Sonko. Gisoo ñu ngi nii garage nii di ko xëy di ko taxal di ko ñàkkante. Gisoo borom pousse-pousse yaa ngi nii. Gisoo dañuy xëy di ko ñàkkante ñoom ñëpp. Ah, yaa ngi gis maçon yaa ngi ne wàcc nañ bu yàgg. Waaw, ñun taluñu ay xeex de.
Sonko, Booy reyante nga ñëw nga génn yow ak sa njaboot nga ndey jiital leen ñu rey, ñun reyante, ñun reyante wuñu.
waaw.
Dimbali ñu ngir Yàlla, sonal na ndey sa xeex bi.
Waaw waaw, rang Macky Sall moo ko yor de. Bala maa de ñaan Ousmane Sonko mu sell mi. Ousmane Sonko mu caga bi ngay wax, Ousmane Sonko mu caga bi ngay wax, jàpp doomu jàmm dafa la ko neex naan Ousmane Sonko mu sell mi. Yéen ba léegi ngeen mel Macky Sall mu sell mi.
Macky kenn la rëyul. Ku fi dee rek parce que Ousmane Sonko nga àndal génn. Bu leen waxee ngeen naan ay waaw, ah, Ousmane Sonko taxul ñuy teex militant yi nangam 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 nangam. Sa waay dafa am loo xamante ni dafa jaaduwul, dafa rafetul, ak dëkkandoo dafa foor. Nan ngay dëkkee cité kër góor gi ñu fay taal ay pneu, saxaar bi di jóg ak pneu, xet gi ni mu mel, ay mag nekk fa, ay kilifa di ko noyyu, mën na leen a feebar, mën nañ cee jëre cancer. Li ma gën a metti mooy ñuy sànni ay xeer seen oto yi nekk foofu, di toj seen oto yi. Taabalu meer yi nga xamante si ni amuñu lu dul seen taabal yi, amuñu lu dul seen taabal yi di ci tedd, di si jaay keccax wala ndox wala lu manti doon wala beñe lu manti doon di ci tedd, ñu jël taabal yi taalaale ko boole ko pneu yi. Li àq dëkkandoo mënu koo weesu. Dëkk ci koñ bi am na benn gaay dama ko yërëm sax, billaahi, nee na nan ñu dimbali, nan ñu dimbali, man ci koñ bi laa dëkk.
Sa 11 heures ba tey ñu ngi may wiiri wiiri loo, mënumaa dugg su kër, mënumaa génn, mënumaa dugg su kër. Loolu ci àq dëkkandoo la bokk. Dafa ñaaw. Ni ngeen di politiquer dafa ñaaw. Dafa ñaaw trop. Barki alxuraan karim. Àq dëkkandoo lu war a moytu la. Parce que baaxul. Jeunesse bi nag yéen waxoon naa ci yéen. Nee naa leen ku ci dee yow yaay perte. Parce que ñoom seen famille ñi ngi ci sécurité, seen yaay ak seen papa ak seeni doom. Yéen amu leen benn sécurité. Sànnantey xeer ngeen di def ak policiers yi. Ku du rey nga perte. Man samay wax du neex, dëgg laay wax. Ku du rey da ngay perte. Loo ciy gañe? Ousmane Sonko xam nga lan la waxoon ay temps. Nan déglu audio bi doogu continuer. Déglu.
Ousmane Sonko dañoo bëgg a fàtt ba ñëw moom te duñ ko nangu. Ñun ay Sénégalais leen dëkk ci dëkk bi. Yow nga jël dëkk bi mel ni ku jàpp sa benn genre jeudi foyer dëkk bi comme ça. Côte d'Ivoire laa newoon 5 ans laa fa def. Guerre ba fa la ma fekk. Ñii di wax nii ñëpp kenn mësu see gis ay guerre. Réglé leen te ngeen yam te ngeen bàyyi jàmm dëkk bi ngeen jël di ko foyer naan ay seule la lutte libère ak yooyu. Bu leen ñu fantoo. Bu leen taal suñu dëkk bi, bu leen taal réew mi. Sonko yow da ngaa war di wax bàyyi ñu lay waxal. Heure boo waxee rek yenn saa yi ngay wax ay grosse erreur yoo xam ne ci quelconque boo xamante ne yow suba yaa ngi bëgg a nekk président. Doo xool li ngay wax. Da ngay dajale nit ñi ba ñëw xale yi di la déglu ñëpp nga war a xool li ngay wax mais tu dis n'importe quoi, arrêtez ça. Gënoo ñu ne ay sénégalais moom moo ñu faalewul la ragaluñu la. Bàyyi nit ñu ne si jàmm. Sëñ Mountakha ne woon na la jot ci jot nag ci nguur jërul bakkan. Te fépp xeex amu ne bakkan xaj na ko. Sëñ Tuubaa nee na kuy dégg ndigal kenn mënu laa tere jariñ, waaye ku dul dégg ndigal kenn mënu laa tere loolu. Sëñ Abdou Lahad ne woon na dëkk bi koo bëgg a taal sa kaw lay yaay tàkk. May ñu jàmm ñun dund te Yàlla tax. Waaye yow jaxase.
Sonko est-ce que mës nga dégg mu ne kaay la ñuy waxtaan? Est-ce que loolu rek laay laaj. Kaay la ñuy waxtaan, est-ce que mës na ko wax? Dafa am loo xam ne bu fa réew tolloo nga xam ne taal ak boyal du solution bi. Ay bakkan rek ñoo ciy des, ay doomi jàmbur ñoo ciy jëlee laago.
Moom doomam yóbbu na ko.
Yaa ngi dégg, yow yaa ngi xaalal sa doom mu jàngi teg ko ci condition yu leer. Koo fekk ay doomi jàmbur di leen boyaloo di leen tàlloo, man loolu laa mënta nungu. Fekkoon doomam da ko jiital ci biir xeex bi, ma comprendre ne kii dafa jiital doomam ci biir xeex bi, li muy xeex lu ko ñor la, ndax njaboot gépp ngi ci kanamam ak ci ginnaawam. Waaye daa bàyyi doomam teg ko ci condition yu leer, yóbbu jabaram ak famem ne leen dem leen ngeen nekk ci condition yu leer, woo doomi jàmbur yi, woo rakki jàmbur yi, sunu bàjjen yi, sunu yumpaañ yi, génn leen ci mbedd meeg ci télé bi, toj seeni taabal, xoolal sama bàjjen.
Ginnaaw moom ñaari fan ñett moom ñaari baat rek mu ne askan wi génn leen, toj leen, taar leen, yàq leen, génn leen ci mbedd nay jiital ay doomam. Na génn ne lii sa ay doom la, nañ jiitu ci xeex bi. Ñu sol seeni masque, gàddu seeni xeex, doxal seen tànk dem ci manifestation bi. Waaw.
Ndax da nga leen di may buzz, da waroon leen may buzz.
Ndeysaan. Ñun ndaw Macky Sall yi ñoo fair play.
Billaahi.
Ñun ñoo fair play.
Kenn du fi xeex
Démb dañ leen a gagné, dañ leen a duuma duuma, nanguwu leen génn.
Waaw, génn leen.
Ndeysaan mbalaguñ leen de. Te bu fekkoon yéen a ñu gagné tey kenn du dégg.
Wóor na Yàlla.
Billaay wallaay taalaay. Non, président Macky Sall yaay fair play.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ay waay, yaay nitu jàmm, yaay góor, yaay géer.
Yow yaay Mais mbojo mbojo yi bu leen may lu nu wax.
Billaay wallaay taalaay. Wóor na Sëñ Bamba
Ñi nga xamante ni dañoo doon génn mel ni ay pigeon voyageur di daw, bàyyi leen ñu dem.
Billaay Mi ngi nii, li nga def Sénégal a ngi nii, ci la ñuy dox nii, ñoo ko indi Mi ngi nii, bañuñu si dara, ci digg bi lan jaar.
Billaahi ci digg bi lan jaar.
Mi ngi nii.
Jëlal télé bi ñu xool ni
Ma la mi ngi nii, mi ngi nii.
Jël ko.
Mi ngi nii, moo fi ne.
Waaw.
Barki borom Touba ak Njaareem moo fi ne.
Télé yi lépp leer na. Yoon yi lépp leer.
Président Macky Sall day jóob.
Sëñ Touba.
Day jóob.
Troisième mandat.
Président Macky Sall day jóob.
Mandat.
Billaay wallaay.
Macky.
Xoolal Ousmane Sonko, làmmiñam bu rëy bi yëpp, ah, au lieu mu régler affaire Ziguinchor, nekk di coow rek, di coow rek, di coow rek. La dénk maire yi nga liggéey, xoolal dara liggéeyu ko Ousmane Sonko, wax rek, wax rek, dara liggéeyu. Regarde-moi ça, regarde-moi ça. Avec ça noonu la ngay jiite réew mi. Ah, yow Ziguinchor nga taw bay bëgg a taw tuuti rek taa nii munoo liggéey dara, coow rek, coow rek.
Nee leen ko jàkk bu kenn piis, ku Yàlla teral day tedd, moo tax ba tedd naa, bur Yàlla moo ko jox ay may.
Yow doo ko def de.
Déedéet, jamais de la vie.
Kon yow
La ñu compté ci. Nee nañu daal li
Non, reetaan moom di rey rek di signe ak fang yooyu moom yëfu ñàkk fayda la, man nekkuma ci yooyu, mais
Non, bu ma waree reetaan danaa ree.
Xam naa gars yi dañoo bëgg sëy de dee ma ree.
Non, man damay ree en privé, damay ree ñi ma war a ree. Su ma gisee, mais nag toog nekk kilifa di Non, loolu du Déedéet, jamais de la vie.
Naan kex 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 rek. Yow doo ko def de. Kon yow.
La ñu compté ci. Sonko man samay doom a ngi fii ci kër gi. Bu ñu xëyee dañuy dem jàngi, lycée la ñuy jànge, nekkuñu sax école privée. Bu ñuy génn manifestation, ñoom du ñu xam ni génn nañ manifestation, ndax bu boobaa dañ koy booleeg seen nervi pour ñu faagagal leen, pour mun maa jot. Waaye ana doomu Macky Sall? Ana doomu ay ministre am? Ana doomu ña nga Dubaï, ña nga Canada, ña nga lépp ci xaalisu réew mi. Milliards yi ñuy sàcc di leen jox, ñu jënd ay ngandim oto nekk seen olala. Kon ñun ak ñoom bokkuñu. Ñun nag yéen a ñu tax a xeex. Kon xeex bi nañ ci ànd ak ngor ñun ñëpp, parce que nag am nañu occasion historique buñ ko bàyyi mu romb. Am nañu occasion historique delloo si suñu réew ci suñu loxo. Te bu ñu bàyyee 2024 bi romb, nañu xam ni pétrole ak gaz ak leneen ak leneen bu ñu ko tuddati, c'est fini. Kon ñu ngi leen di lancer message boobu: gën leen farlu, gën leen takk ndigg yi, ndax lii day door, tey la commencé, day door. Di leen wax tamit, wala di ko wax Macky Sall, gannaaw bi ma feddalee li ma wax ci tubaab ni moom reykatu nit la, rey na daaw 14 xale, tey yokk na ci yeneen ñett. Waaye li ma ko bëgg a wax, boo génnee ñi mu rey féetale fële, génne ñi mu gaañ féetale fële, am na ñu mu teg loxo, téye leen ci ay prison am, ay commissariat am. Tey bokk na ci ay kilifa ci suñu coalition, Déthié Fall mi nga xam ne mooy.
Muloo fi mu jaar ba am lii sax, yow nga jóg taxaw ni danga koy kar. Xamuloo fi mu jaar ba am lii sax, yow nga jóg taxaw ni danga koy kar. Soo xamoon fi mu jaar ba am lii sax, waroo jóg taxaw naa danga koy kar. Bul gaaw a mer, gaaw a mer baaxul. Négal mu jot, bul yàkkamti. Bul gaaw a mer, gaaw a mer baaxul. Négal mu jot, bul yàkkamti. Ndegam danga merit, bul topp saw mer ba def fi mbaa nga wax ak njombe. Ndegam danga merit, bul topp saw mer ba def fi mbaa nga wax ak njombe. Mani soxor bi ngay soxor, foo ko jëme? Yàllay dogal, kon bum la gêné. Mani soxor bi ngay soxor, foo ko jëme? Yàllay dogal, kon bum la gêné. Ni xanaa xamoo iñaan dafa tardé, ndax buur noppi na, kon bu ko faale. Xanaa xamoo iñaan dafa tardé, ndax buur noppi na, kon bu ko faale. Xanaa xamoo iñaan dafa tardé, ndax buur noppi na, kon bu ko faale. Yaa ngay dem ñu toog jéemuñu sax dem, ngay def différence fawwu nu ñaxtu. Yaa ngay dem ñu toog jéemunu sax dem, ngay def différence fawwu nu ñaxtu. Gis nga faale sa noon dana taxa tardé, bul yëg ni sax mu ngi existé ni faale.
Te xam ne réew mi kenn mënu ko yàq, c'est pas possible. Le Sénégal a été bâti des siècles par nos ancêtres, par leur enseignement, par leur prière, par la démocratie, les générations politiques bien avant les indépendances qui se sont battues pour l'indépendance du Sénégal et de l'Afrique. Toute cette génération de fonctionnaires depuis 1960 qui a fait de ce Sénégal ce qu'il est aujourd'hui. Je crois que tout ça, on va comme ça par une baguette magique détruire tout ça et aller dans le néant ou dans l'aventure.
Gars yi, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex.
Defal ni ça, c'est mon épouse. Vous ne pouvez pas l'empêcher de sortir. Voilà. Laissez-la sortir. Ñëwal.
Bàyyi nga ko mu jàll.
Sonko ngeen gis noonu mu taxaw ci kanamu takk der yi di ñaan ngir ñu bàyyil ko doomam ji pour mu dem jàngi ca école ba. Nañ seetaan.
Inch'Allah teewagoo di nga dund.
Seet, maanaam mbokki réew mi, man tey question bi ma am di ko laajte mooy: waaw, kii ñu gàdd di ko jangat jangatee moom doomi kat la? Loolu laay laaj, ndax doomi Paate la wala Sàmba la wala Demba? Moo tax sëñ bi Ousmane Sonko, gis ngeen ko, manifestation bi bu du toon jëmmam ji tey du am. Pourtant gis ngeen ko ci suuru manifestation bi, doomam lay ñaanal ngir ñu bàyyi ko ngir mu mën a dem jàngi école. Allahu akbar. Ci même jour bi, ci même jamono bi, tey moom moo woote ay doomi jàmbur génn ba lii nga xam ne ay blessure la yu dal seen kaw, dal seen kaw. Ndax bu manifestation amut lii du am, te li leen dal kenn xamut tey ku leen ko teg. Goney réew mi, yeewu leen te Yàlla suñu borom tax. Lii dafa ñaaw te dafa ruslu. Woo gone yi ñu génn ngay protéger yow sa njaboot naan nañ dem.
Dee mooy dëkk bi, ñu ngi kaa sàmm tey, di ko sàmm ëllëg, kenn du ñu taal suñu dëkk quoi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Loolu la leer na moom. Bay na yow loo si wax?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp. Waaw, di wax l'histoire retiendra. Je pense que fii moom am na lu fi jaaroon ah. Waaw, ñun moom je pense que Yoff lañ dëkk te bon, te képp ko xam lébu xamee naka si fulla ak fayda. Ñun nag ñàkk ñu fayda. Ñun dëkk bi la ñu am, dëkk Bayaa la ñu am. Ñun nag ciment ñu benn yoon la ñuy tey ñun suñu dëkk bi. Kenn ñu ko taalal, ku ko naa taal nga jaar suñu taal ñu ba pare nga doo ko taal. Bañ ñu si ba bañ ñu si dara. Pare nañ fépp, soolaaw ñu ibum, soolaaw ñu dara. Ñun jaama la ñuy oote, ànd ak ki ñu war a àndal, ñu gérer. En tout cas ku fu ñëw daal di ko nar a taal, dañ lay taal. Loolu la amoon lu ñu si wax. Ñun nag dañu mën ay wax ju bari. Yaa ngi comprendre? Yoff dëkk Baay Laay la, point.
Waaw, loolu moom leer na moom. Assane, loo si wax?
Waaw, man li ma si wax mooy fii dëkk Seydina Limaamu, ay wàllu yi rek a fi tëdd fii penku ba sax. Ñun ñàkkuñu fayda. Ñeneen jóge fële sa kaw ga ñëw di yàq ñu dëkk.
Ah, du yoon de.
Ñun fii nii may ñu kenn dara. Ñun ñoo moom suñu dëkk, ñoo koy defaral suñu bopp. Utuñu intervention, utuñu lenn. Suñu dëkk kenn duñu koy yàqal. Ku bëgg a taal nga dem sa xaj. Waaye Yoff kii, ñun jeunes yi Yoff jël nañ suñu responsable, gérer suñu bopp, suñu dëkk. Fi ay kilifa fi ne. Ñu nangu kenn duñu yàqal suñu dëkk. Li ñuy def nag ragaluñu ko. Ñun duñ ragal féete fi ñu féete, ñu ko fa ba léegi. Te ciment lañ benn yoon la ñuy tooy. Amuñu lu ñuy ragal, amuñu lu ñuy tiit. Ñi nekk fii nag si dëkk bi di nganda nganda di wax si rajo yi, di jaay màggu làmmiñ, ñu ñoo leen ëpp fi fuuf.
Waaw, loolu moom leer na moom.
Bandi liñ sañ sañuñu ko.
Dëgg la.
Ñun dañ mënawul wax si ay portable rek, waaye bu ñu doon ne dañuy wax si portable, bon, ñiy wax ñëpp duñu wax. Dañ bëgg a gars yi ñu réglé, ñu xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nan réglé quoi. Ay ñoo xamante ne bàyyi si la dëkk fële sa Casamance, ñëw fii di ñu amaat, ñun ñàkk ñu fay.
Waaw, surtout booy Sonko moom noonu. Booy boobu moom, booy boobu fuy la quoi.
Waaw, ñoom Li ñoo xëcc yëpp ñoom seen bopp rek.
Régler sa bopp waay. Seen intérêt rek ah. Waaw, si say neuf.
Kenn pour bëgg am alal rek moo tax ñuy xëcc président Sonko. Kenn mosu ko dégg Casamance dara, Casamance Waaye fii sa waay duñ nangu Dakar.
Kese. Maa ngi dégg sax ñu naan rebelle la, maa ngi koy dégg.
En tout cas moom boo amee lu muy xëcc moom, ñun moom ay jeunes lañ, ay responsable lañ, comprendre nga? Ay jeunes lañ, ay responsable lañ. Ku si nekk tey jii nii am nga la war sa biir kër. Ñun xeexi yiw ñu sànninte ñuy xeex. Moom buy xeex mu dem jëli njabootam.
Ne duñu dugg Medina, mais dugg nañu Medina, il paraît te gisuñu kenn.
Medina na fi ñëw. Nañ ñëw Medina. Medina kenn du fi. Ñun dañ defar ba mu rafet, teg suñuy fleur, defar ba mu rafet, teg suñuy fleur di liggéey Medina, parce que Medina moo jege palais. Kuy xeex ñëw Medina, kenn dootu fi dugg. Jeunesse su Medina ñoo engagé wu.
Da ngeen pare.
Dañu pare te ñun ñooy jeunesse su Medina. Ku fi dugg nag dinañ pousse policiers yi jàkkaarloog yow. Civil civil lay nekk. Ñu nag ñoom ñu jàkkaarloo militant militant, ndax moomuñu. Chaque jour ñoom ñooy génn, ñooy xeex, ñoom ñooy maasewu, ñoom ñooy takk, ñoom ñooy fase, ñoom ñooy sàcc, ñooy rey. Léegi kii kenn du leen siise, kenn du wax dëgg. Mais ñun bu ñu gisee ne ki fi nekk mi ngi liggéey, mais nañ ko bàyyi mu liggéey. Yow ku defar TER, defar BRT, changé lépp, mais ba bu la nee dina indi nees, xanaa war nga ko mën a gëm. Yooyu
Parfois des jeunes ñu ngi ñaawlu lu jeunes yi liggéeyuñu. Est-ce que jeunes yaa ngi liggéey?
Jeunes yee ngi liggéey de. Boo toog liggéey, da ngay toog mu fekk si la, da ngay tëdd sa lal mu fekk si la. Da ngay xëy dem wuti ko.
Am na ñoo xam ne liggéeyuñu, mais dinañ xool lu ñu korcaatu jënd jaay. Mais lan la da ngay tëdd rek naan te boo gisee ñu gën a nekk di wax na étudiant da ngay jàng, ñu lay fay bourse. Ñaata semeur fi nekk dañ leen fay salaire te ñu ngi toog di muñ. Étudiants yi lay influence ñu génn di xeex pour lan loolu? Ah, nañ waxante dëgg te ñoom ñoo yori réew mi ëllëg. Nañ yeewu, nañ muus comme te ñun illettrés yi nga xam ne suñu jàng soriwul sax muus nañ, fexe nañ ba wuti liggéey, xam ne ñuy lijjantee su dëkk bi. Boo tëddee doo lijjanti sa bopp, da ngay jóg génn wuti ko. Président bi mi ngi liggéey, ñi mu àndal ñu ngi liggéey. Médina nag 100% Macky Sall la te jàmm la paix la ñu woote. Kenn du fi dugg duñu ko yàqal. Ku fi romb dinañ génn xeex ak yow. Maire yi génnee nañ ko du ci suba dañu fas yéenee dëpp cin xeex ak ñoom, waaw.
Alors mu nekk réaction rek ñi nga xam ne ñoom ñoo.
Man dama wax ko fii léegi, je suis député à l'Assemblée nationale. J'ai été élu au mois de juillet 2017. Au mois de juillet 2022, ma delloo leen seen caabi oto, delloo leen seen carte. Je ne serai plus député dans ce pays.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dama ne tous les patriotes yi nekk France ak li ko wër te mën a joti ci show bi nga xam ne Youssou Ndour mi ngi koy def, yéen ñëpp dem leen, yéen ñëpp dem leen. Bu ngeen demee ba àgg, bu leen may Youssou Ndour fu mu tëggee, jërut ngeen di fecc, toog leen yor seenu làmmiñ ca kaw, bu leen ko may muy tëgg. Sonko, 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 troisième mandat du fi am, non troisième mandat, non troisième mandat, Sonko, Sonko. Dama noonu ngeen di toppoo ba baal bi tas. Lii bu ngeen ko defee, Youssou Ndour dana ko leer ne Sénégal ak waa diaspora bi Ousmane Sonko moo leen ñor. Kàddu yooyu mu doon wax léebu naan Macky mën a yor réew mi, dana doon ay fenn yoo xam ne moom moo ko seede. Yéen daal dajaloo leen ngeen dem dugg leen ci biir toog ca place yu baax ya, waaye fecc bu leen ko def, wala ngeen taxaw ci piste bi naan Sonko, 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 maanaam benn minute rek, benn minute bu mu rëcc ba show bi tas. Loolu publicité lay doon boo xam ne Yewwi Askan Wi daana ko am. Ndam lay doon loo xam ne Youssou dana ko wóor ne Sénégal soxlawuñu Macky Sall te moom ci boppam soxlawuñ ko. Youssou Ndour presque am na 66 ans, 60 mag moom si maanaam moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Youssou Ndour at yi moom bi ko Mohamed dem génn àdduna, moom ba nëgë ni mu ne ci piste yi fecc ka baala ka yuuxu, yàq na suñu doom yàpp, Youssou leen yàq. Sonko, Sonko, Sonko bu mu dakk, dama ne bu mu dakk, jër sax di koy wax ci bitti buntu bi daa noonu, dugg leen bi ci biir ngeen toog, nga xam ne en direct le monde entier ñëpp naan Sonko, Sonko, utiliser Youssou Ndour pour message bi jàll. Waaw, man nag baal defoo naa ne xewi na, defe naa daal kenn baalatut. Xiif bee nekk Sénégal ak coono bee, man defe naa ne boîte bi yëpp tëj nañ, wóor na Yàlla ne sama xel nekkatu ci woon. Waaw, waaye yéen daal na ngeen mat sëkk. Waaw, farlu. Sonko, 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 maanaam bu leen bàyyi mu wax. Waaw, bu leen ko may benn seconde, lépp na doon Sonko rek. Ku mën a dem demal. Waaw, ku mën a dem rek na nga dem, te bu ma soxla nii ñëpp da ngeen dem, ëpp fa nag, ëpp fa mu defee ne xaalis lay wut. Waaye yéen commercial bi yéen a ko moom, publicité bi yéen a ko moom. Dama ne publicité bi yéen a ko moom. Sonko, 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 waa Japan di seetaan Sonko, Sonko, waa Germany di seetaan Sonko, Sonko live in TV, all the world naan kuy Sonko, kuy Sonko. Waaw, moom dugg na ci gilaawaari goo xam ne Sonko Yàlla ko may bunt. Booy tëj fii frontière bi ubbi ko. Waaw, dama ne boo tëjee bunt bii moo ci war ndal gi dem. Waaw, Youssou Ndour moom dama ne bu leen ko may fu mu yekkee nàkkam. Sonko, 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 maanaam bu ngeen fi matee 500 sax baax na. Waaw, moom daal bu leen ko may mu noyyi. Waaw, dana xam ne Sonko du moromam, Sonko du am nawleemam, Sonko ci boppam maanaam jegewuñu sax bay bokk. Non au troisième mandat, bu leen ko fàtte.
Non au troisième mandat, non. Maanaam da ngeen comme anglais yi bu ne football noonu anglais yi defee, ah, àndandoo ko noonu ngeen koy defee nag. Waaw, àdduna bi moom copier rek, yuuxu leen ca kaw rek ba mu daw puissant.
On est ravis de vous avoir pour cette émission spéciale du Paris des Arts à Dakar. On ne peut pas évidemment rentrer à Paris sans vous demander ce que vous avez pensé de ce match hier et de cette victoire incroyable des Lions du Sénégal.
Qui se sont qualifiés pour la deuxième fois consécutive pour la Coupe du Monde. En fait, on vient de gagner la Coupe d'Afrique et c'est comme un plat qu'on devait servir. Et s'il n'y avait pas la qualification, ce plat va être retardé pour être servi. Et là, on est hyper, hyper heureux. Parce que ce pays, c'est un pays de football aussi. Et je pense que c'est beaucoup d'espoir pour la jeunesse. Et c'est extraordinaire de voir comment les gens ont réagi, comment les joueurs ont joué. On va à la Coupe du Monde. On retourne à la Coupe du Monde. Je suis happy parce que je vis le football.
Il est modeste, il ne fait pas beaucoup de bruit, mais il est efficace. Et c'est peut-être cela le plus important.
Dellu si ngir def accueil bi président de la République. Ibrahima mi ngi nii ak opposition sénégalaise bi, damay wax rek ak kilifay réew mi.
Waaw, gis nga lii mooy Sénégal. Gis nga lii lu rëy a ngi nii ngay gis image bi, c'est la réponse à toute velléité justement de distraire les Sénégalais autour de leur ambition commune pour faire de ce pays un pays émergent.
Barthélémy Dias.
Parce que Dafa Barthélémy, Khalifa Sall. Nee naa la sànq bi may dugg daje naa ak ñoom. Ñoom ñi félicité ñëpp, di félicité RTS, di félicité tout le monde. C'est-à-dire que lii mooy wane ni Déthié Fall, lii mooy wane ni c'est tellement important qu'on puisse se retrouver autour de l'essentiel et que position politique bu mu mënti doon warul gën Sénégal. Ambition politique bu mu mënti doon warul gën Sénégal. Quelles que soient les ambitions d'une personne, ces ambitions-là ne peuvent pas être au-dessus de cet État, de cette nation, de ce peuple qu'est le Sénégal. Mënul nekk.
Mbooloo rek mooy doole. Te Ibrahima, da sama xel dafa dem ci lenn: football dafa bari doole. Xam nga Omar Pène way na ko.
Ma ngoog.
Youssou Ndour way na ko, keneen way na ko, mais football moo bari doole. Kenn mënul woon xalaat ci diggante élection yi nga xam ne moom la ñu génn, muy élection locale yi nga xam ne moom la ñu génn, ak agenda politique bi ni mu chargé. Wax nañ fi sax ne war nañu woon nommer premier ministre bu bees, loolu yëpp wax nañ ko fi.
Mais
te fekk ndekete yoo football moom mooy lëkkale doomu aadama yi.
Maama, lii démocratie rek moo ko mën a joxe. Xam nga football ak démocratie dañoo xaw a nekk ay seex, parce que football yi dafa ànd ak fair play. Maanaam da ngeen di jongante. Salah ak Sadio Mané bokk club. Jongante bokk nu réew.
Borom réew mi yaa fi ñëw, indi fi pétrole, indi fi gaz, indi fi coupe du monde, indi fi coupe d'Afrique, coupe du monde baa ngi ñëw. Borom réew mi, loolu laaj ñu jox la ko, loolu laaj ñu jox la ko. Laajal nag léegi nag, jot na nag, jot na nag. Borom réew mi, jot na nga laajaat, ndax nag borom wërsëg nga, borom wërsëg nga, borom wërsëg nga. Sénégalais yi nangu nañu, Sénégalais yi nangu nañu, Sénégalais yi nangu nañu. Borom réew mi, laajaatal, Sénégalais yi nangu nañu way.
Yoonu dëgg moom, boo ci nekkee di dem, bu ragal a wéet, ndax di nga néew ñu lay fëgg. Saay-saay yi, seytaan yi ak ñi ragal duñ la bëgg, waaye seen biir xol fi ñu nekk nangu nañu ne jàmbaar nga.